Dañ la yombalal yoonu njub ak baax ba nga xam ni ak sharia islamiya dañ la ko yombalal, yombalal boo xam ni doo ci am benn lënt-lënt. Te it suñu boroom dalay defal, macha Allahu taala, lépp loo xam ni dafa jóge ci Jibril di wàcc ci yow, dina wàcc wàccin boo xam ne tartiban lay doon, tegle, nga xam ne lu toog ba dugg rek leneen mën a toogaat daal di dugg. Lil yusra, ab yombalal. Mu ne ko nag fa zakir in nafaati zikra. Fa zakir bi doo ko jàppe ne rek ni waareel, déedéet, moom la ko njëkk a wax moom. Jëlal ak njàngat yow yonent Yàlla Muhammad, alxuraan bi mu doon si référence mooy waarul ci alxuraan bi yow bu pare, parce que balaa ngaa mën dem di waar nit ñi, day fekk yow miy waare nga waaru pare. Mais li ma lay wax man gëwuma ko. Nit ki lu mu gëmul bu koy jàllale, loolu du jàll. Waaw. In nafaati zikra, ndeem in bi xarfu sàtt la, ndeem mi ngi jëriñ ba tey a zikra, li nga xam ni mooy waare bi. Waaye nag na nga xam ne sa yazakkaru, xal seet naa waaru, xalam ci, xalaat ci man képp koo xam ne yaxsha, suñu borom nam mën a mu ragal ko. Ndax am na ñoo xam ni ko alxuraan di waxee, seen nopp yi suñu borom moo ko kastre, seen xol yi suñu borom moo ko kastre. Toogal di wax alxuraan fii ba suba du dugg, ndax Yàlla xam na ñoom la moo nekk ci ñoom. Te gis nga loolu ma leen wax, moom ngay jàngat ci deuxième bi, wa yatajannabuha al ashqa. Kon wax ji ñëw na, wa yatajannabuha, suñu borom nee na alxuraan bii ak teddaayam ak màggaayam ak li muy jëriñ, nee na wa yatajannabuha, dana ko teet. Baatu teet nañ daan wax. Suñu borom am na ñoo xam ne comme namul ñoom dañoo nekk ci àdduna di féttarlu bañ lànk, nee na kon ñooñu am naa lu mu leen waajal. Wa yatajannabuha wa yatabaaduha, dana ko soril ngëneelu alxuraan bii, al asxa, ki texee di. Loolu boo ko bëggee xam, neex na xam. Am na ñoo xam ni bis bu Yàlla dogalee ñu toog foo xam ne dañ ci ay sikar, seetlul ñooñu màndarga yooyu, sa sikar si arrêté ko, tegal ñu nàngam ko kay, Yàlla namul ci moom mbaax. Koo xam ne bu dee dañuy toog waxtaan, ñu ay jeunes nañ waxtaan ci affaire booy nu ñu sangoo set, parce que dañ ko war a xam. Ñun affaire yooyu taluñu ko, ay xale nañu. Kooku ba tey nekkagul ku texe. Bu fekkente ni koo xam ne fu ñu naan sàcc baaxul, rey nit baaxul, wax lu bon baaxul, àdduna nañ ko moytu, kuy wax loo rek nga noonoo ko. Waaye nag képp koo xam dafa ñëw souligner ay waxu àdduna rek, yaa fay toog ci grand place ba mu jeex. Am na nit ñoo xam ni ay jeunes nga xam ne jamono tey jii moo xew ci dëkk bi. Am na jeunes yoo xam ni dañuy toog ci grand place, fa ñu toog ba ñu dem, duñ fa wax farata, duñ fa wax sunna, waxu àdduna rek ak mbóore rek, mooy waxu caaxaan. Ñooñu ana seen texe ëllëg? Te ñoo toog foofu, am na ñoo xam ni ba ñu gëjee julleeg léegi mat na ay ati at, seen jëb yi du mu sëgg, xamuñu ko sax, duñ ko sax foowee. Même booy ànd ak ñoom du julli sax, da nga leen di déranger. Am na ñoo xam ne boo leen ne damay dem ay tafsir, damay dem ay koor, waaye su waay dimbali ñu waay yow, ay lii mooy lan, bëgguñu yooyu. Waaye nañu dem caaxaan, nañu dem nangam, korite baa ngi ñëw, bàyyi nañ koy waaj, programme yooyu rek nañuy dox. Waaw, am na ñoo xam ne moment bii koor gi nii, maanaam dañuy xiif nii rek pour xiif, parce que ñëpp a ngi ñàkk lekk, dañuy ànd ak nit ñi bañ a lekkandoo balaa ñuy xam seen jikko. Waaye fi mu toll nii ñoom xam nga lu ñuy lijjanti? Korite bi. Korite bi mooy seen projet, affaire bi nan la fay demee saa yi, ñoom loolu la ñuy lijjanti. Di xool nag foo xam ne seen doole mën na fa dem. Ñi naan xam naa bu ñu demoon boor Pikine, kii naan nangam, ci loolu nañuy réunion. Bu ñu xëyee suba ngoon ñu ngi seen portable du xool nag tarif yi ban moo gën a baax. Kooku kay al asxaala dafa texee di. Léegi ku mel ni ñun ñi, ñun ñu ngi toog di xool nan nañuy góorgóorloo korite bi, julli ba ñu lijjanti ay yére dem ci julli bi. Ñooñu taluñu sax julli korite yi, yaa ko tal, taluñu ko, xalaatuñ ko sax. Moment bi ñuy julli ñoom ña ngay toog jàpp seen ñàmbur, parce que dañuy guddee tëdd. Yàlla daal lim ñuy wax jaru ñuy Ñuy fàttali gaa ñi fi jaaroon, dañ koy xool suñu jamono rek daal di comprendre. Ah, alxuraan, alxuraan, alxuraan jamono ju nekk rek day ànd ak jamono. Xanaa nag yow yaay xellu rek.
Beaucoup de générations ont délaissé la prière suivi leur passion.
Ah, Jërëjëfati. Ah.
Ngay gis aaya boobu nga la lay yokk.
Waa kon jërëjëfati. Adaawu salaat wa tabo shahwaati, ñooñu nag fa sawfa yalqawna ghayyan. Am na koo xam ne suñu borom dana ko dimbali, illa man taaba wa amila saaliqan. Kon gis nga, illa man taaba ñëwaat na, summa lam yatubu, summa lam yatubu encore. Papa As ñëwaat na. Yàlla baax, Yàlla day xam ne jéng ngeen ba tooñ ko, waaye chaque fois day répété illa man taaba. Ay waay, ku tuub waay ma jéggal la, ñëwal waay. Ah, te danga kaa tooñ de, parce que julli bi nga ko war defal par force la, par force la, da nga ko war a defal, parce que loolu sa diggante yow ak moom la, ordre la, ñoo ko waxoon, pacte la bu ñu signé. Waaye teewul gis nga boo yàqee rek mu ne pourtant boo tuuboon ma jéggal la. Waaye doomu aadama dafa rëy. Kii may wax nag ku texe di ji, alxuraan di la melal kan la. Allazi mooy ki nga xam ne yaslaa dana tàbbi. Yaslaa bi Oustaz Modou dafa daan wax ne am na ñoo xam ne dinaan yaslaa danañu jaaru. Waaw, kan muy dugg biir safara nan yaa ngi jaaru? Gaa yi dañu xool alxuraan bi. Allazi mooy ki nga xam ne yaslaa yaani yadxulu dana tabbi naaral kubra, safara si nga xam ni muy safara su mag. Fa muy tàbbi foofu nag, summa topp, summa mooy ba mu duggee ba pare. Waaw kay, après mooy ginnaaw. Laa yamuutu fiiha wala yaxya. Mu ne su ma topp laa yamuutu du génn àdduna, maanaam du dee, fiiha ci biir safara soosu, ay fi naari, wala yaxya te du dund. Xam nga soo ko bëggee xam, xam nga noo koy xamee? Xam nga ñun ñëpp ñu ngi ci jàkk ji di waxtaan. Waaw, xam ngeen ne tàkkusaan fu mu jot, sëñ Abdul Aziz, jigéen ñaa ngi ci kër ga di waajal ndogu bi, am déet? Xam ngeen soble bi ñuy wax lax-lax, ndeysaan, sëñ Jibi Caw, doomu sëñ Ablaay, sëñ Jibi Caw, bu ma ganesee kër ga danaan soxna si soble bi yóbbul ma ko lax-lax. Man ko luy lax-lax? Mu ne su ma laa yamuutu fiiha wala yaxya, maanaam soble bi doo ko togg ba mu ñor, waaye du dee lool. Xam nga diggante dund ak dee la nekk soble bi, lax-lax. Yàlla daal kenn du moom. Parce que xam nga bu la dugalee safara ñu lay lakk, nga xam ne ñu ngi lay lakk, deewoo dundoo, dafa metti. Xam nga ñu rey la sax nga xoolal sàcc boo jàpp, sàcc boo jàpp tey ji nit ñi waxtaanee nii. Waaw, benn ngóor bu ñëwoon dugg fii, ñun ñëpp ñu koy xool, man may def tafsir, waa ji jóge fee di raam di raam di plonger, ñëpp di ko xool, mu ñëw ba ci man ne sama téere bi lay sàcc pour dem. Xam nga dama ko koy jox pare, ñu génn ak moom ba ci biir, takk ko ci benn poto lampe, jëlal ay mooy yetu fas yooyu rek, tooyal ko nag ba mu tooy, di ko dóor. Am na fu muy toll sax nga rey ko mu dee, mu rey leen ma sax la la wax, rey leen ma ma dee moo ma gënal li, parce que dëkk bi ko romb ne ko ah dafa sàccam, xaaral ma ñam tuy kii jàll, xaaral ma ñam, bu yàggee moom danaan rey leen ma ma dee. Dafa metti, dafa metti, dafa metti. Kon lim lay jàngal mooy ñi nekk biir safara anam boobu nañu nekkee, maanaam nit ñu lay mbugal boo xam ne doo dee mukk, diggante dee ak dund fi nga naan léegi ma dee noppalu dund, mais dafa metti. Léeg-léeg nga am mettitu loxo boo xam ne day metti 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 metti, billaahi da nga naan ma dee moom a gën a lii. Nii daf ñuy dal. Léeg-léeg nga gis koo xam ni feebaram nit ñi dañ koy sees, muy leen ñaanal ma dem parce que sonn naa, xam ngeen ne lii ma dem sax moo gën. Xoolal, xoolal foofu rek, ma dem sax moo ma gënal ndax lii metti na, maa ngi ni sonn, sonal samay doom, sonal mbokk yi. Ah, xoolal loolu rek. Jërëjëfati imaam. Kon moo metti. Ah, kon nañ ci bàyyi xel. Kon safara mat naa tiit. Kon nag suñ borom bam la waxee nag ki texe di jikkoom, wax la it fa mu jëm. Waxoon naa leen alxuraan, Yàlla fa mu la waxee gaa ñi nga xam ne rek ndeysaan dañoo sàggan, daf lay xëccaat yow nag pour nga xam sa bopp. Mu ne xadd aflaxa man tazakka. Xadda xarfu taqiq la, Dëggu nag texe. Man képp koo xam ne tazakka, laabal na boppam ci bokkaaleb suñu borom, seede ni an laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu ñu war a jaamu jaamu ju dëggu te sell ku dul suñu borom. Waaye it xadda aflaqa man tazakka. Man tazakka mooy koo xam ne laabal na boppam ci sobe, laabal na boppam ci jikkoy seeswaan yi nga xam ne dafay indi ay tëlëx tëlëx ëllëg yowmal qiyaam, laabal na li nga xam ne mooy làmmiñam ci mbokkam doomu aadamam. Ndax kii nga xam ne dafa yor làmmiñam di dox ci namima wala di jëw, suñu borom nee na ñooñu bu ñu dekkee yowmal qiyaam, am na ñoo xam ni imaam bu ñu dekkee seen kanam gii, kanamu doomu aadama bi dafay changé, kanamu xaj nañu yor. Ñooñu xam nañ carrément ñii rang bi nañ bokk. Am na ñoo xam ne bu nee jëppit taxaw, kanam nga day soppaliku ni bopp li nga xam ne mooy mbaam xuux. Yàlla nu si Yàlla musal. Te li ko indi mooy ñàkk a setal seen làmmiñ. Moo tax yonent daan wax ni li kulli shay'in baza wa bazaatu lisaan alfahsha. Nee na loo gis am na ñagas-ñagas, waaye làmmiñam lay ñagas nag mooy alfahsha, wax ñaawteef. Yàlla nu si Yàlla musal. Ñaar yi cépp ku koy sàlloo ijaaba doo ko am. Foo fekk koo xam ne foo ko fekk mu ngi sàllarndiku, mooy di saaga, di wax lu bon, nangam ak nangam. Dafa am benn loo xam suñu borom da ko def ci làmmiñ doomu aadama, nangub ñaanam fa la nekk,